Nga ci ay tukkeem. Ca waxtu woowa muy tukki, président Assemblée nationale, yoon mayetu ko wala article 28 mayetu ko mu jiite fii ci réew mi, ndax incha Allah bientôt mu am 83 ans, te loolu daf koy may ni daal mënatul wuutu président Sall fii ci biir réew mi. Ci waxtu woowa, Alaaji, ndekk yoo Sénégal amul premier ministre ba léegi. Kon waxtu wii ñuy waxee ni bu urgence amoon ci réew mi, amul kenn ku ñimee taxaw wala ku mën a taxaw di jël ay ndogal, ndax njiitu réew ma ma nga ci ay tukki, te fii ci Sénégal amul kenn ku ko mën a wuutu. Loolu dinañ ci ñëw incha Allah. Pape Djibril Fall démb wax na, nee na nekkul ca kii, nekkul ca kaa, mi ngi fi mu nekkoon, nekk ci soxlas askan wi, nekkul député kenn wala mu nekk député fenn. Loolu dinañ ñëw ci ab jàngat. Beneen bi mooy ab kii la rek, candidat incha Allah Yewwi Askan Wi 2024, Guy Marius Sagna moo ko wax, nee na incha Allah ba 2024 candidat bi Yewwi lay doon te Ousmane Sonko lay jàppale.
Waaw. Macha Allah.
Waaw, président Sall.
Waaw, defe naa ne loolu kii bi bind de waxin la rek. Pour fàttali ni am na yu bari yoo xamante ni bii ñi ngi ciy xaar président. Donc yitte yi mooy mu toogoon ngir lijjanti li nga xamante ni bii mooy problème yi, parce que rawatina jamono jiñ toll nii, lu ci mel ni coowal Dantec leeg et cetera, am yu bari yoo xamante ni bii ay jafe-jafe la.
Waaw.
Li ñu ko bëgg a wax rek, defe naa ni liñ ci mën a déggee mooy balaa ngay dem di lijjanti leneen, wax dëgg fa Yàlla, lijjanti lii, parce que tey buñ nee président nag léegi moo jiite Afrique, mooy président kiiwu Afrique, Union africaine ak et cetera ak yooyu.
Sama réew daal liggéey. Waaw,
Waaye nag loolu yëpp tamit dafa fekkoon nga nekk président réew mi ngir mu gën koy jox yitte daal.
fekkoon na nga nekk njiitum réew.
Defe naa ni loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñu moom moo tax ñu daadee wax loolu. Waaw, titre boobu defe naa ni loolu mooy li nga xam ne moo ko sabab ngir président ci boppam déggee ca ne war na gën a jox yitte daal sénégalais yi, parce que jamono jiñ toll nii sax tembe dañ koo soxla lool ngir mu ne ci réew mi, parce que jamono ji réew mi am na ay difficultés yoo xamante ni bii yu doy waar.
Gis
Gis nañ ko, ma nga demoon foofa ca Mali, demoon foofa ca Tchad. Yooyu yëpp am na lu muy régler, waaye régler lii it day yitteel sénégalais yi.
Gisoo nit jàngewoo ci ni itamit suñu institution yi dafa mel ni dafa dëgërul, wala boog président doole ji ñu ko jox doo
Waaw. Waaw, mais seen institution yi bon mën nañ ko. Xam nga réew mi fi mu toll nii am na yoo xamante ne bu groupe WhatsApp la dañ mën nañ ko ci régler.
groupe WhatsApp, maanaam président def groupe WhatsApp daal
Xam naa loolu lañ ko jàppee, xam naa peut-être dañu yor groupe, est-ce que yoruñu groupe WhatsApp audio yu ñuy def?
di ci communiquer.
Waaw, mën nañ jàpp ni moom li
Ah, léegi ministère bu nekk am groupe WhatsApp ak président Macky Sall buñ xëyee ñu Alaaji non Alaaji moom loolu non groupe déedéet, réew mi ñeme nañ ko dugal ci ab groupe WhatsApp.
am na xam naa ne am naa ne peut-être am nañ groupe boo xamante ni bii ci la ñuy waxtaanee doxalinu réew mi. Doxalinu réew mi. Xam nga tey boroom kër, même boo nekkee soin bitim réew, même nga wàcc ay nit ne bon diw yaa yore lii, diw yaa yore lii, yaa yore lii, mais boo tukkee dafa am lenn loo xamante ni bii rigueur bi nga xam ne moo war a am na ñoo xam ne fekk gisuñu la duñu liggéey.
Ay D'accord.
Am na ñoo xam ne bi tey même sew sa kër, am na ñoo xam ne fekk nekkoo ca kër ga du ñu doxal ni nga xam ne noonu la ñu war a doxalee, du dëgg.
Waaw
Mais sa présence rek dafa am lu muy loolu.
waaw mais
Mais bu ñu gisee ni yitteel nga mbir yi, dinañ gën a jox mbir yi yitte.
waaw léegi nag
C'est que looloo tax nag ñu war a toog nag, wax dëgg fa Yàlla.
waaw léegi li nga wax noonu nag moo may fàttali wax jeeg ma fi waxoon ni ma nit nga jël ko responsabiliser ko ci mbir mooy waral boo fa nekkul mu di fa yow nekk fa gëddal ko.
Waaw waaw waaw
Léegi nag est-ce que le président Sall dafa waroon a responsabiliser ay institutions yu dëgër ba bu fi nekkul ñu di fi moom?
waaw waaw, loolu moo waroon rek, parce que tey jii premier ministre ñu ngi koy waaj boobu ba nëga ni.
Waaw waaw ah waaw
Xam nga ay duma kii rek, xam nga premier ministre buñ koy seet dañu war a seet rek ku compétent, koo xam ne jàpp nañ ni kii kat liñ koy jox mën na ko.
an ko jox Mimi, am na xam-xam te gaynde la.
Waaw, ah Mimi jaaroon na fi di ay preuve am, ndax kii na ndax baax.
Waaw, mais mën na fee jaaraat, mën na fee jaaraat.
Man nag Sénégal nag dañoo gaaw ci diw am na xam-xam. Mimi ban xam-xam la am?
Mimi gaynde la, mën na tontu, mën na conférence de presse, mën na.
Non, waxuñu ay tontu, liggéey lañ la wax nga naan ma tontu. Xam nga ñun waxuñu ay xulookat, xulookat waxuñu loolu, c'est que liggéey lañ wax.
Alaaji diglul, dañoo ne Alaaji diglul ma wax la, dañoo nekk ci jamono yi lu nekk ñu jël ko yàq ko président Sall. Léegi nag faaw mu am ay xulookat yu dëgër taxaw ci wetam ku ni ko sële.
Waaw, kon réew mi du dem di bu fekkee dañ leen a teg pour ngeen di liggéey.
Ah kay, mais premier ministre mën naa défendre président Sall après gars yi liggéey.
Xam nga non, xam nga tontu, xam nga tontu, xam nga opposition, xam nga lan la mën di wax.
Ah déedéet Alaaji, waaw wax
Xam nga gouvernement lan la war a def, lan mooy tontoom?
waaw
Mooy jëf. Xam nga c'est que bu ñu jaawalee rôle yi rek problème am.
rubal xawli jawaabuhu fi sukkoot aje aje waaw waaw
Xam nga tey booy jëf, jëf ji mooy tontu wax ji.
waaw
Parce que tey bu fekkee ne opposition bi dañu taxaw tey, supposons ñu ne njàng mi
waaw waaw
Demal ci njàng mi def fa loo xamante ni bi mooy tontu wax ja.
Waaw.
Ba bu ëllëgee duñu ci wax.
Waaw.
Parce que boo ca naree wax sax, jàngalekat yi ñoom ñooy jóg ne la jàng mi kat sa waaye def na ci lii ak lii ak lii ak lii.
Waaw.
Maanaam ñoom ñoo lay wax.
Mais lan moo tax président Sall jël ay nit teg leen di leen fay te duñ ko défendre?
Du question défendre.
Liggéey kese, liggéey kese, non, non.
Wallaay soxlawut ñu koy défendre. Kaay ma wax la. Erreur bi yëpp foofu la amee. Yoo tey président bu soxla ñu lay défendre.
Waaw.
Maanaam di la waxal ak dem ci plateau yi di la kii wala ak yooyu.
Waaw.
Loolu amul sens. Fekk ñu ngi am président boo xam ne loolu mooy nekk yitteem.
Waaw.
Maanaam wut ñu koy défendre.
Dafa war nag, Alaaji.
Réew mi du dem.
Dafa war nag.
Non, non, c'est que soxlawut ay défendre.
Ah, léegi li gars yi di teg ci kawam Waaw.
Xam nga lan la soxla? Ay liggéeykat.
Léegi li gars yi di teg ci kawam nag?
Li gars yi di teg ci kawam yëpp, xam nga lan moo tax ñu di ko teg ci kawam?
Waaw.
Mooy gars yi dafa am lu ñu gis loo xamante ni bii jagut, ñu di ko ko wax.
Waaw.
Ñooñu ñooy ñi gën ci moom.
D'accord.
Wala comprendre?
C'est bon.
Ñooñu ñooy ñi nga xamante ni bi ñooy ñi gën ci moom.
D'accord.
Gis nga président li mu soxla, xam nga mooy lan?
Waaw.
Soxla wut ku koy tagg. Gis nga man su ma nekkoon président.
D'accord.
Ñii di taggee bu yeboo ñu arrêté te xam ni tagg yi dootul dem.
Dañuy dem retraite.
Ah non, non, dañuy dem retraite. Lu ñu lay dox di tagg. Xam nga c'est que prince ay nit dalay tagg bu mu wóor la ni kii li muy wax yëpp du dëgg, newut ci yow. Ba nga yow boo toogee sax da ngay jàpp ni keneen lay wax, waaye du yow.
D'accord.
Donc nag nga xam ni kooku waxatul ak yow.
Ayca.
Peut-être dafa am lu mu bëgg rek.
D'accord. Léegi Pape Djibril bi ak kii bi dencal ma ko ba ñu dem fële. Léegi ginnaaw bu suba ak jàmm incha allah dinañ ci dikk, ndax waxtu waa ngay dem te waa Mauritanie dikkaat nañ ci sa waxi démb ji te bëgg nañ cee dikk nga dikkaat ci.
Aywa.
Ayca, kon ñu dem ci gannaaw Mauritanie, élément bi démb bi.
Waaw, di leen wax ni élément Jomet bi ngeen jàllale ci ngeen jàllale tey, man mi maa ko dund, maa ko doon expliquer. Dama dégg nag ci commentaire bi Sa Ndiogou mu waxee ne xëy na peut-être ñun nit ñu gisee noonu lañ ñu ëwale, moo tax ñu di ñu traité noonu. Déedéet, maanaam diggante Sénégal ak Mauritanie dafa am benn ranking bu dox ci seen diggante boo xamante ni depuis événement 1989 yi ba léegi dafa dañul ci seen xol ñoom Mauritanien. Te loolu noonu ñun ñi fa nekk di fa dund ñun dañ koy gis di ko dégg xam ko. Mu nekk loo xamante ni état Sénégal dafa war a taxaw ci loolu saafara ko. Parce que bu ma la nee dañ ñuy jàpp téye ñu fa, bu libéré jotee ñu libéré ñeneen ñu bàyyi ñu, du question que ni ñun rek lañ koy def ñun sénégalais, mais maanaam dañ lay wan ni la yow dëkkoo fi, étranger nga, suñu yoon nekkul ci sam xëy ak sa ñàkk xëy. Ñi nga xamante ni ñoo fa dëkk nekk ay citoyen, ñooñu la ñuy libéré parce que ndax lan, fa lañ dëkk, dañoo war a dem xëy liggéey. Mais yow mi nga xam ne étranger nga, yow duñ la libéré, dañ la fay téye ba commissaire bi ñëw, soit mu ñëw 11 heures mbaa mu ñëw midi, ça dépend ci heure bu mu xëy si. Bu ñëwee ñu rendre ko say dossier, mu enquête la, daal di jël sa carte d'identité jox la ni la génnal sans motif. Boo laajtee motif ñu menacé la. Donc loolu mooy acte bi. Du question que ni nit ñu gisee noonu la ñuy ëwale. Ñun ay responsable lañu. Ku jël ndey ak baay bàyyi ko fii, bàyyi fi jabar ak ay doom wala ay jabar ak i doom, bocc fi sa famille, dem génn réew mi ni damay wuti, dem nekk ci sa métier di liggéey, di xëy di gont ñun di wàcc, kooku nekkul koo xam ni maanaam taxawaalu moo ko fa yóbbu wala beneen mbir moo ko fa yóbbu bañ koy yàpp. Duñu ay caga di jaay suñu bopp, duñu liggéeyuñu, jaayuñu drogue, jaayuñu yàmba, trafiqué wuñu, defuñu leneen. Ay ouvrier la ñu nekk, ay maçon, ñi nekk ay menuisier métallique, ñi nekk ay tailleur, ñi nekk ay commerçant, ñi nekk ay leneen, di fa liggéey di daan seen doole. Ñoom la ñuy jàpp di leen def yii. Ñun ay responsable lañu. Xëy na peut-être ñun ñoo mën a am kàddu di wax, wala xëy na peut-être ñun ñoo yaakaar ne bu ñu waxee suñu kàddu nit ñi dinañ ko dégg ñuy wax. Mais ñu ñu ko gën a am naqar fopp, ñu ñu gën a méttit lu mbir mi fopp ñoo fa nekk, wala xëy na peut-être dañ ko mënta wax, wala dañoo xalaat ni buñ ko waxee du saafaraw, comme ni ma ko waxee rek. Ndax ñun dañoo amul ndey foofu, amuñu fa baay. Ki fay am ndey ak baay mooy ki nga xam ne ambassade am da koy toppatoo, di ko lijjanti. Dem na ba nga xamante ni sénégalais yi tey jii 95% yi gëmuñu sax consulaire bi, ndax lan? Amulu leen njariñ. Sama consulaire a ngi nii, mën naa ko photo woon leen ko, mosuma manqué benn pièce, mais amaluñu njariñ parce que taxul ñu respecté ñu, taxul suñu ambassade dox benn jéego ci ñun ñu fa nekk, seen bopp lañ fa nekkal. Ci acte yooyu moo tax ñuy wax. Mais ñun wanewuñ fa benn waye di, wanewuñ fa benn doye di boo xam ne war nañ ñu war a yabe. Mais ñoom ñooñu respecté wul à cause de suñu état, ndax suñu état moo taxawul taxawaay ba nga xamante ni ci lañ war a respecté. Mais réew ya fa nekk, seen état taxaw, seen ambassade taxaw, wane ni ñun suñuy doomu réew, diplomatie bii nii moom la ñu signé ak yéen te dañ koy respecté, ñi ngi dañ leen a respecté, mais du ñun ñoo wane suñu doyadi.
Mi ngi noonu Alaaji, ca njeextalu élément ba sax ma nga naan ca lenn rek la consulat bi di def foofule, muy daal ku fa faatu dinañ la wutal lu la indi fii ci Sénégal, mais à part loolu daal amaluñ leen benn njariñ foofu la ca Mauritanie.
Waaw.
Waaw.
Waaw, gën naa leeral li nga xamante ni bi mooy li mu waxoon démb.
Waaw.
Parce que bi la yoon nee na étranger yi ci lañ bokk ci mbir mi.
Doomi réew ma lañ ko
Waaw, parce que démb li mu waxoon dafa mel ni daf ne bon, sénégalais yi rek lañ koy def.
Waaw.
Waaw, waaye tey moom nee na ñi fa dëkkut. Kon donc élément bi gën na leer que ni ñi fa dëkkut la lañ considéré wut, waaye seeni doomu réew moom ñoom lañ considéré. Donc loolu moom.
Parce que man démb loolu laa déggoon ci waxam. Dama foogoon ni Sénégalais yi
Loolu la waxoon. Maanaam dafa seppi woon rek maanaam sénégalais yi kese, mais ginnaaw yeneen nationalité yi fa nekk yëpp noonu la ñuy doxalee ak ñoom. Kon mbir mi wax ji day soppi. Leneen li mu indiwaat tamit, loolu tamit mën na des ci ay bopp Mauritanien yu bari.
Muy?
Muy événement 89 yi li mu waxoon. Diggante li xewoon ci diggante Mauritanie ak Sénégal. Coow li ne woon kur. Ba à l'époque ci la Abdoulaye Wade waxoon ne déclaration Ould Taya bi déclaration de guerre la.
Waaw.
Abdou Diouf daal di gérer. Après ci la Abdou Diouf di wax naan ay bu ñu geeroon. Pour wane ni waroon nañu moytu li nga xam ne mooy guerre. Donc loolu nekkoon loo xamante ni sax après affaire bi toppoon na Ablaye Wade, parce que ci politique nit ñi naan ku buggutoon jàmm parce que et cetera et cetera. Loolu ñu doon wax buggutoon jàmm dañ daan wéeru foofu sax ci jamono jooju. Donc nag bu dee rancune boobu ba léegi mi ngi am, peut-être que ni am na ñoo xam ni yeex na dañ ci seen bopp ak affaire yooyu. Parce que am na loo xamante ni bi xewoon na. Loolu moom ñoom ña fa nekk ñooñu ko gën a mën a maîtriser. Comprendre nga? En tout cas loolu, en tout cas raison de plus que ni yenn yi mën nañ ko teg ci seen kii. Mais li ma waxoon démb, bu fekkee ne da nga ne bu ña dem foofa yépp, yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñoom ñëpp sénégalais yi rek lañ ciy def nii. Laa bu boobaa dafay am beneen lecture boo xamante ni bi mooy tax. Waaye nag bu fekkente ni comme ni mu ko leeralee nii tey, wane ni étranger yëpp lañ koy def.
Itamit nee na amuñu fa ndey ak baay nag.
Waaw, donc consulat yi moom loolu moom defe naa ni gars yi yàgg nañ ko wax, liggéeyuñ dara. Te donc nag loolu état bi war na jóg, ministre des affaires étrangères war na bàyyi xel ci loolu. Parce que foo dem ci àddina bi dañ lay wax ne la daanaka ñoom liggéeyuñu. Waaw, bu ñu fa nekkee amaluñ ñu gaay njariñ te ñooñoo tax ñu di leen fay.
Te rapport yi ñuy bind di yónnee fii ne du dëgg, parce que bu ñu ñëwee dañ naan gars yi amuñu problème. Te ay problème mu neen lañ.
Waaw, te gars yi ay problème mu neen lañ.
D'accord.
Donc nañu taxaw ci seeni mbir.
Waa génn.
Bu baax a baax, jërëjëf.
Génn.
Merci.
Génnal, génnal Alaaji.
Waaw.
Fatima Sey nii nee na nga génn sax. Fatima nee na nga génn. Fatima Sey nee na nga génn. Fatima Sey Ndiir nee na nga génn. Fatima Sey Ndiir, ah Fatima yaa ñu jox xabaar yi ah.
Waaw.